Doo may fekk rek wax ko seen am.
Xaaral ma ñëw.
Maam.
Wala ban na.
Kii jéem a koo jox seenam.
Jox ko, jox ko, barke Allah ci Fall Mbacke, jël jox ko, indi indi. Maam doon la gàmbu 30 000, jox ko, jox ko, jox ko, jox ko ko moo paree jëndal la, jox ko. Xam nga lan moo ko nar a bon? Daa nar a bon ba yàqu la, indi.
Maam. Ay fuur.
Ba bàyyi du ma paree jëndal la, barke Allah ji Fall ma. Yow xanaa xamoo man defante rek laa mën.
Loo moom yow tamit kenn rawu la.
Yónnewu si sa
Waa. Man maa ma ko taxal bi. Yow.
Fi mu ne xam nga lan moo ko ci dugal nii? Xam nga lan moo ko ci dugal? Defante. Waaye bàyyi ba ma pare rek, yow de su ma paree. Jëlul.
Dafa dëng, dafa dëng, billaay dafa dëng.
Yow jox ma ko ma eh.
Dafa dëng, xoolal.
Teel laa la wax, teel, teel laa la wax.
Heure bii rek ngay bañ.
Teel su ma paree léegi nii ba dagg direct.
Am yow, am, xool li dafa dëng, bopp bi dafa dëng, xool ko dafa.
Léegi da ngaa bëgg caméra bi de, da ngaa bëgg direct bi.
Gaam indi karité, andi karité Fatou.
Fuya lii lan moo la si
Indi savon.
Daa dëng.
Boo manqué la.
Barke Alxuraan dama bëgg jëndal mais man
Su ma ko takkaatee du ma ko tekkiwaat.
Andi crème de visage ak savon de visage ak sirle doo amaat.
Ay sa F bi xam nga dëngal nga ko.
Yow xamoo kii am.
Amul piling de wala?
Defal piling bu ndaw.
Gi nga lu ma lay wax. Am nga dem.
Yow mi yaa ko def. Lii ma koy takk sax.
Maaleykum salaam am. Waaw, parce que amul benn diw moo tax ma defal ko lii lépp. Benn diw la am parce que diw yee dafa jeex, moo tax ma defal ko pièces yi yëpp pour ngeen comprendre. Am salaamaaleykum, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Ak Mame Ndiaye Savon international, 78 418 05 94, 77 369 04 45. Promo bi nag mi ngi démarré ba léegi. Tey nag moom li gën a garaaw ci cas bi, dañoo jeexal lait de corps. Tey nii may waxee yéen, dañoo jeexal lait de corps bu ndaw bi dañ koo jeexal, mais ñoo ngi nii di am na ñu ngi may sotti nii pour ma ñëw ménage. Ñu ngi ñëw ménage digg bërigo la ñuy ménage, dem ak moom ba ngoon, balaa ngoon ñu ménage aat leneen. Bërigo laa bëgg a sàjj ni ñu ménage. Eh Fallou Ndiol, fa kii Baye Dame wool Fallou Ndiol nekk mu indi benn carton diw bu ndaw. Waaw, benn carton pot diw yu ndaw yi, benn carton dépôt ba. Yaa ngi dégg, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant sénégalais yi, ndax nee naa la yéen a ma dooleel, yéen a ma jàppale, parce que lii yombul. Ma ne ko parce que lii yombul, parce que lii fu soof na. Lu tax nga dem tekki kii seenam bi ba mu daggaan ni? Yow jox ma, delloo ko seen bi. Ami Ndiaye, bu ko takkaat de, déedéet, bu ko takkaat, delloo ko ka jëlal.
Yow ba nga ñëw Touba, xoolal ko benn Touba.
77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen partagé live bi. Mame Ndiaye Savon international, Mame Ndiaye Savon Sénégal. Yéen jox leen ma lait de corps yu 15 000, lait de corps yu mag yi, ma daal di defal ay gamme pour ñi nga xam ne yéenay jënd si nii nii nii. Léegi dañ leen di sàjjal léegi benn gamme, mais xam nga lait de corps yëpp ñoo yam, mais dañ leen di sàjjal benn gamme parce que lait de corps yu ndaw yi lépp dafa jeex. Ku ñëw da nga jënd gamme bu 15 000 wala nga jënd gamme bu 20 000. Bu dee gamme bu 15 000 bi, dañuy obligé jox la savon, crème de visage ak lait de corps 500 ml ba muy doog a pare. Yaa ngi dégg, ngeen woote téléphone yéen ñëpp, foo leen mënti nekk ci àdduna, partout dans le monde, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Ngeen woote 77 369 04 45, 78 418 05 94 ak Mame Ndiaye Savon international, 77 065 66 70. Yéen a ngi dégg yooyu numéro yëpp boo ci woote di nga jot. Ñu ngi doog a taal live bi, ngeen partagé live bi. Bu ngeen partagé live bi day gën a neex, macha Allah. Ak Mame Ndiaye Savon international, Mame Ndiaye Savon amul caaxaan. Réew mi day yëngu à tout moment. Ma ne ko réew mi day daal di yëngu à tout moment. Mame Ndiaye Savon international du ay kafta, du ay fo. Nee naa leen démb dimanche bi benn yoon laa direct, mais teewul dañ doon jaay. Li gën a garaaw ci cas bi nga xam ne moo gën a garaaw fi mu ne ci réew mi, gën a danse, moo nekk promo décembre. Promo décembre bi dañoo dem ba mu ëpp ñu doole. Promo décembre marché dañoo dem ba mu ëpp ñu doole, parce que nee naa la bu fekkee dañoo defar 5 lait de corps.
Bërigo dañ koy jaay ci benn fan. Yaa ngi dégg? Mais nee naa leen misaal bi mën na bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Tey bu fekkoon ni dañuy jaay te lu ñuy jaay baaxul, kon tey duñu bëri ay cliente. Mais réew mi ñëpp, fu waay mën a nekk, fu waay mën a dem, amul dëkk boo xam ne rek. Man maa fii ak ginnaaw suba dama war a dem Mauritanie, ay lait de corps laa yóbbu, te li may yóbbu sama oto Kassambar laa yóbbu, dama koy def lait de corps ba mu fees. Nee naa la waa Mauritanie, waa fépp, xale yi fu ne la ñu nekk di composé, di woote naan Mame Ndiaye Savon jaay ma. Nee naa la bu ngoon xasee jot, man damay mujj jaaxle, sama place day fees tellement que damay jaaxle, dama naan lii nekkatul lait de corps, am na lu mu rax. Mais dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndax nee naa la sa ñaan gu nangu sonal boroom, kenn mënu ci dara.
Maa may ma benn.
Teel a nangu day wàññi ay door. E jox ma lait de corps transparent yi xabaan yu 10 000 yi. Ah, ñu ñëw ci lait de corps yu 10 000 yi. Tey mënuñu la génneel benn lait de corps bu ndaw, parce que démb la woon dimanche, employé day am ñu xëy si, am ñoo xam ne du ñu xëy si. Démb ma concentré wu ci jaay bi parce que fii laa nekkoon, mais ni ma concentré wu ci jaay bi ci la produit yi jeexee, produit yëpp dafa jeex. Ñuy sant Yàlla bu baax. Lait de corps bi, ma chérie, lait de corps bi 15 000 francs lay jar, mais instant yi mi ngi ci 10 000 francs ci promo bi. Ma chérie, lait de corps bu la ci jaay da ngay weex tàll, bu la ci jaay da ngay weex tàll. Léegi bu fekkee gambu 15 000 bi tey dañ lay obligé jox ma savon, xaabaan, jox ma savon, savon. Tey lii 15 000 la lay dikkee, lii 10 000 la la war a dikkee, lii 5 000. Léegi lii 15 000 la la war a dikkee, 15 000 nga teg ci bii mu nekk 20 000, gamme bi 25 000 la la war a dikkee, mais tey 15 000 francs la leen di dikkee. Lait de corps 500 ml, 15 000 francs, 15 000 francs la lay dikkee. Lait de corps 500 ml la moom moo lay dikkee tey 15 000. Boo gisee tey lu tax teguñu gamme bu 10 000 bi, lait de corps bu ndaw bi dafa jeex. Maa ci lait de corps bu ndaw bi dafa jeex tàq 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 tàq. Moom laa war a jambaat ni benn bërigo laay jamb, ñu daal di koy soox ak moom balaa ñi di pare ngoon gi ñu mën a jambaat 10 barigo.
15 000 yi rek moo am.
Waaw, 15 000 lii la, 15 000. Tey bu 15 000 rek ba ngoon ci kanam da ngeen gaam yi 10 000 yi bind leen ko ngeen teg ko ba ñu pare, wala ngeen dajji di gaam yi, dajji leen gaam yi, dajji leen gaam yi, diw yu ndaw yi.
Bu 10 000 moo
Yaa ngi dégg, bii ma leen tegal 15 000 francs la. Da ngay am lait de corps ñu dolli la dosage. Yaa ngi dégg, baam bi dolli leen dosage. Am il ma dolli leen fii. Da ngay jënd ba day jaay jiwaat.
Kii day jaay jiwaat.
Kuy jaay jiwaat yaay neex leen, ndax nee naa la fi mu ne jaaykatu diw yi ñoom ñëpp dañoo mànkoo. Jaaykatu diw yi ñoom ñëpp dañoo mànkoo jamono ji. Nee nañ ñoom toogatuñu pour jàmbal seen bopp. Comme li may def baax na, xale yi bëgg nañ ko, naa leen jaay bu amul étiquette, ñoom ñu taf ko def ci seen étiquette. Kon nañu ñaan Yàlla machine yi nga xam ne moom la ñu commande, machine yi ñëw. Bu ko defee nga xam dañuy jël appartement bu mag a mag a mag, dañuy xëy di produit suba ba jant soow. Ñaan bu nangu sonal borom. Nañu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndax defaluñu Yàlla lan moo mën a tax mu defal ñu lii. Barki Sëriñ Fallou Mbàkke, amul leen. Yow bébé ña sànq bi yow faar bi defaloo ma ko de vitamine bi.
Kat maa ngi la ko tegal noonu.
Daa man de gisuma ko, maa ngi wax nii sax di nelaw nii. Yaa ngi dégg, 77 369 04 45, 78 418 05 94. Foo mën a nekk ci àdduna, partout dans le monde, foo mënti nekk nga woote téléphone ñu fekk la fa livré la ko ak Mame Ndiaye Savon international. Boo marisé yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci dëkk yi pour yóbbu pour.
Bio faat bi la jox, nee na nga jox ko
Non, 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 bul ubbi, bul ubbi, bul ubbi. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone partout dans le monde ñu fekk leen fa livré leen ko. Gamme bi ma leen tegal tey 15 000 francs la, ñu yokkal la dosage bi.
bam bi.
Noonu la fooyee
Gis nga, 15 000 francs la, dañ lay yokkal dosage bi. Gamme bi mi ngi la doon dikkee 25 000. Dosage bi nag bi ñuy yokk moo nekk nii. Boo leen jënd rek
Diw yu ndaw yi mën naa cee am 5 grammes.
diw yu ndaw dafay am, diw yu ndaw yi amu fi. Wala ngeen tepp yi ci suuf, tepp leen diw yi ci suuf. Diw yu ndaw yi tey dafa jeex, lépp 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 dafa jeex.
Yi ci suuf teppi naa yëpp. Benn Benn ngi ni.
Tepp leen, wër leen diw yu ndaw yi fii, ngeen teppi lépp ngeen jox ko. Boobu gaam la jaru teppi, jox ko gaam bu 10 000 lay wax.
Gambu 10 000.
77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone partout dans le monde, fu ngeen mënti nekk ci àddina, soo leen wootee téléphone ñu defal leen seeni produit te wax du am dara du xew. Nee naa la dañ la koy defal ba mu baax, daal di lay defaral produit bi, yokkal la dosage bi nga diwu te sa yaram du am benn effet secondaire.
Teint bu jaune bi laa yor.
Sa yaram du am benn effet, sa yaram du am benn effet Secondaire.
Teint bu jaune laa
Da ngeen woote 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 418 05 94, 77 369 04 45. Foo mënti nekk ci àdduna, bu ñu la fa fekkee dañ la koy livrer. Partagé leen live bi mu yéeg, partagé leen live bi mu yéeg. Da ngeen di woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ma chérie, boo wootee ci numéro yooyu, bu fekkee numéro yooyu dafa saturé, boo duggee ci biir lien bi di nga gis numéro yi ni muy rangé di wax. Numéro Coumba Dia bi ñaata la?
70 815 26 38 38.
70 815 26 36 38. Yow sa beneen numéro bi? 77 065 66 70, 78 300 04 12, 78 300 04 12.
Sama bos 78 300 04 ak 78.
Nga woote téléphone foo mënti nekk ci àdduna, partout dans le monde, ñu fekk la fa. Réew mi dafa yëngu, gis nga réew mi jamono ji, réew mi moo yëngu. Ak bu ñu paree dañuy ñëw ci li xew ci réew mi. Matière misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Man démb dama def vidéo dugal ko, ñëpp am ñoo xam ne apprécier nañ, am ñoo xam ne apprécier wuñu. Mais man comme ni ma koy waxee chaque jour rek, ñi apprécier wu, je m'en moque. Man ñi apprécier wul, je m'en moque de toi. Yéen ñi apprécier wul, parce que xam nga lu tax man li may wax chaque jour, amul koy toog ci àddina koo xam ne danga maa war a mën a teree wax lu ma bëgg a wax, dama koy wax. Xanaa ma dund di ko wax wala ma dee di ko wax, te bu ma deewee sax balaa ñu maa suul mbaa ñu muur ma jaag bi, dinaa wax samay soxla. Loolu moom fulla googu Yàlla may na ma ko, parce que mënuma comprendre réew mi fii mu toll, dangay ànd ak doomu aadama jàpp ko di koy yàq, di waxal sa nawle lu ñaaw. Te gis ngeen mbubu mi nga sol jotoo ko, bu ko solal sa nawle. Te xasit mooy xaste. Bàyyi leen bu ngeen di ànd muy neex, su ngeen tàqalikoo ku ne di waxal sa morom naka sudul noonu, di wax ay bal, ah naan diw moo ma ne lii, diw moo ma ne lii, te yow bi ngay ànd ak nit ki loolu defoo ko. Yooyu dafa ñaaw, yooyu bokkul ci personnalité, yooyu bokkul ci personnalité. Man nag moom li may wax chaque jour rek, réew mi li muy rëy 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 rëy, amul benn xale bu ma fi mën a waxal dara. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ndax xale yi ànduma ak ñoom, sama yoon nekkul ci ñoom, lijjantiwuma leen, ànduma ak benn xale boo xam ne boo paree di ma yàq. Yaa ngi dégg 15 000 la waaw, dafa ñaaw tellement que bu fekkee àndoo leen ci ak man rek wax leen, parce que man mënuma comprendre yéen ngeen daan ànd ba tukki sax, da ngeen daan ànd dem dugg bi seen vol ànd, bis jot bu coow amee sax xalaat leen ni juboo dina mës a am. Waaye ku nekk toog wax lu ñaaw, def lu ñaaw, yàq sa nawle. Ki am or na takk or, ki am jamaa na takk jamaa, ki am përëm na takk përëm. L'essentiel yow ñun ñii nii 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 di takk or ak ki dul takk or ñoo yam Yàlla, ñoo yam ca Yàlla, ñoo yam ca Yàlla atte. Koro yomal xiyaam Yàlla du ne ñi am or taxawee leen ni, ñi takkul or taxawee leen ni, loolu amul. Or yi du pour lekk, du pour naan, du pour dara, pour takk la. Ku amoon or danga koy takk. Nañu bàyyi waxante lu ñaaw, nañu bàyyi defante lu ñaaw, te ñun ñoo doon ànd di ba ngay man déjà mënuma comprendre réew mii ñu nekk, réew mii ñu nekk.
Maa jox ma gambu 15.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, man Maam Njaay Savon mënuma comprendre. Moo tax ñëpp nee nañ dama réew, dama beew. Li ma gis ci réew mi laa xàmmewul, ànduma kenn,
Zone de captage.
Waaw.
daw ma kenn, fréquenté wu ma kenn. Ku ma yëgal su ma la mënee demal, demal la, su ma la mënta demal du ma la demal fenn. Man ku ma yëgal kaay gàmbu 15 000 la ngi nii, su ma la mënee yëgal dama lay yëgal, su ma la su soo ma yëgalee su ma mënee dem ma dem, su ma mënta dem du ma dem fenn. Te doo ma dóor, doo ma saaga. Man xale du ma wax lu ma naqari ma, ndax barke Alaaji Fàllu Mbàkke kuy vulgaire Sénégal man ngay jàppale. Mais dafa am, jox ma crème de visage, dafa am yenn yoo xam dafa rafetul.
Kii may crème de visage boobu tibbal.
Topp yàq sa nawle, téléphone baa ngi sonné, waxal sa nawle lu ñaaw, defal sa nawle lu ñaaw, toog di yàq sa nawle pour lan? Lii sax ma jox leen exemple, yéen ñi nga xam ne àndoo leen ak kenn, yéen tey di ngeen gis doomu aadama Maam Ndiaye mu ànd ak kenn, tey mu xulloog moom, Maam Ndiaye toog àtta di yàq kooku, suba yow nga ànd ak Maam Ndiaye. Dama leen di laaj, man dinaa ànd ak kenn, ma ànd ak moom, bi ma àndee ak moom ma xulloog moom, toog naan ko yow mi nga xam ne nangamtaan nga, yow mi nga xam ne ñoo àndoon fii, yow mi nga xam ne lii nga defoon, yow mi nga xam ne lii nga, yow xam, yow mi nga xam ne lii la. Léegi yéen keneen ku war a ñëw ànd ak Maam Ndiaye Savon, yow doo tiit, di nga tiit. Moo tax yéen ñi di ma seetaan, man li may wax dama koo ñeme, man ragaluma dara, man benn xale yabu ma. Mais dama leen ne yéen ñii di ma seetaan, ku ci mën a bàyyi xaritoo, Bàyyi ko, bàyyi leen loo leen xam wax ko seen nawle. Dëkk bi ay vampire ñoo fi nekk, dañ lay togg ba nga ñor, noqos la, mariner la, muusal la, toog di xaar soos. Barki Serigne Touba Mbacke, ku mën a bàyyi àndandoo, bàyyi leen àndandoo, bàyyi leen xaritoo, bàyyi leen. Man moom déjà man dama part personnel, man amul sama benn xarit bu mën a toog ne lii la ma wax. Man sama sëy nit xamu ci dara. Bu subaa ma dégg ni tas na, bu ginnaaw subaa ma dégg ni dañ ko fase, déranger ma, ndax man xam naa amul sama benn xarit bu may toog di la wax sama biir privé. Awma sax jot boobu, awma jot boobu pour taxaw di wax nit sama biir privé. Ku ci am koo xam ne danga koo wóolu di ko wax sa biir privé, kooku am na keneen ku mu wóolu, kooku keneen kooku mu wóolu am na keneen ku mu wóolu. Léegi yow nga jël say wax partage wax ko, lan la lay apporter? Mu siiw, nit ñi xeeb la, ku la war a xamal xamal la, ku la warta xamal xamal la. Nga ànd ak doomu aadama, toog ak moom, ngeen ànd defandoo lépp, lekkandoo, naanandoo, loo leen def rek yéen ñaara ko ànd. Gis nga xuuge xuugey mbokkam, kenn bu kenn xas kenn, xuuge xuugey mbokkam. Man li ma mënta supporter, xolal kii bu toogee wax ci diw, kii bu toogee wax ci diw, kii toogee wax ci diw. Bàyyi leen yàqante, bàyyi leen yàqante. Ku ci mën a garder sa silence nga garder sa silence. Man de mën naa ànd ak ñëpp ci àddina, waaye kenn duma xamal dara. Man mën nañoo ànd lekk, mën nañoo ànd naan, mën nañoo ànd dem fépp, waaye pour man sama vie privée ma yebbi la ko, ma yebbi la ko. Loolu nit amul maqaabaam, du ma yebbil kenn sama biir privé. Dëkk bi moo toj, koo wóolu am na ku mu wóor, te xale yi foo ngeen ñeme ngeen Yàlla, ragaloo leen Yàlla, te boo leen wax du ngeen raf. Xam nga lan laa mënta supporter? Fenkat bu am fit. Fenkat bu am fit moom mën na ma rey, du raf, buy wax du raf, du tiit, du jaaxle. Loolu moom man mën na ma rey, barki Seydina Muhammad. Mais nañu arrêté TikTok bi, nit mën na fee nekk am fi ay millions di jaay te du lekk wërsëgu jàmbur. Wërsëgu jàmbur lu ci waay lekk da ngay fat. Maam Ndiaye li muy xëy di jaay ci TikTok bi, loolu wërsëgam la. Keneen ak keneen la même chose. Bugguma sax tudd turu nit ñu ne da ngay jëlal kooku défense, mais wërsëgu jàmbur ku ci waay lekk da ngay fat. TikTok bi mën nañ fee nekk lekk ba ku nekk lekk lii sa wërsëg. Ngeen bàyyi yàqante bi, waxante lu ñaaw, jël sa nawle yàq ko melegaan, la la lay apporter? Mbubb mi nga sol jotoo ko, bu ko solal sa nawle. Waaye man dama leen koy yéene sax léeg-léeg, parce que mënuma comprendre ngay ànd ak doomu aadama jël sa vie privée yëpp daal di ko koy yebbil mu toog. Yow nan ngay ànd ak doomu aadama, ànd ak moom, jël li nga xam ne yow moom moo nekk sa vie privée, yebbi ko ko daal di toog. Moom nag mu am ful la sëb garde vie privée am. Léegi moom fu mu toog yow yàq la sa àdduna yàqu, ngay wër di ñalax ñalax fu ne nga. Non non, Sénégal metti na. Man Maam Ndiaye Savon nii ma toogee, man moom dèjà sax xale ñemewuñ ma na dañ na wax kat la, te man damay nettali. Man Maam Ndiaye Savon damay nettali. Man bañ ñaaxu, man da ngay yow doo may nettali, dama naan la nettalil mu gën a wóor, mu gën a leer, ndax dama koy nettaliwaat. Man damay nettali, man moo tax xale yi kenn du ma wax sa vie privée. Maa dàq dul Sénégal, damay fen rek. Man kenn du ma nettali. Man moom, man xale yi xam nañ loolu ba duñ ma nettali. Man xale bu ma àndal danga naan ma ah damay wax lu ma xam, ma ne la waxal loo xam, damay nettaliwaat. Te yow dama lay nettali, te man duma nettali sama bopp, parce que dama la dul wax sama vie privée. Man sama oto sax damay jég-jég saa nga ñëw, ma ñëw gaare rek nga ne waaye yow kañ nga jënd bi? Ma ne la man de jënd naa ko démb. Su may jënd oto sax duma ànd ak xale yi, duma ci am kenn ku ma ciy waxal, ndax koo ci waxal mu dem waxtaan na ca keneen.
Benn bu 10 minutes bu ndaw
Léegi kañ ngeen di arrêté? Am leen fulla, am fayda, am personnalité.
Sama
Ñaari lait de corps ak li 25 000 la lii bu fi, waaw, li 25 000 la. Yaa ngi dégg koo nettali ci réew mi mu dem nettali Paate. Maam Ndiaye am na xaritam, man de xam naa si leen de, man am naa xarit. Ça va chérie, noo def? Man de am naa xarit, waaye amul xarit bu la naan Maam Ndiaye de démb ñëwoon na ci sama kër, moom de nee na ma sëyam lii, Maam Ndiaye de nee na ma jëkkëram lii, Maam Ndiaye de nee na ma seen kër lii. Amul ku ko wax danga kaa sos. Man bu ma toogee nii xam nga la laay waxtaan ak yow, ay waxi dof, ay waxi dof laay wax ak yow ba nga dem ma dem. Du ma jël sama biir privé di foofu moom man maa fa gën xale yi. Xale yi man xoolal ñoom ñëpp dañ may wax seen biir privé.
Foog ni man damay yebbeeku. Amul benn xale bu may wax sa vie privée. Muus googu moom Yàlla defe nag man sama maama ma yar. Man sama maama ma yar, man sama maama ma yar. Benn xale duma duulal ci réew mi. An amut ku taxaw nii rek di wax, ku nekk di wax, ku nekk di sànne, ku ne di fëlaale, ah toog yàq der, wax ju ñaaw. Ku ne na sauvegarder sa vie. Réew mi ku ne am na looy nëbb. Réew mi barki Seydina Muhammad, Yàlla daa waroon bàyyi ba 2 heures du matin rek mu taal làmp yépp bëccëg jot. Dina ñaaw parce que ñëpp am looy lu ñuy nëbb. Bu guddee ba mu lëndëm, ku nekk la ngay def yow yaa ko xam. Fii ñëpp am lu ñuy nëbb, ñëpp am lu ñuy nëbb. Man mi am naa lu may nëbb lu ma kenn bëggul kenn xamal ma ko ci àddina. Yéen ñi may seetaan am na loo leen di nëbb loo xam ne bëggoo leen ku leen ko xamal. Kii toog am na lu muy nëbb,
Yaayam.
kii am na lu muy nëbb, kenn am na lu muy nëbb.
Toos.
Waaw, toos am na lu muy nëbb loo xam ne tey jii bëggul kenn xamal ko ko. Fii ñëpp am lu ñuy nëbb.
Waaw, loolu du ngeen ma ko yóbbu ma xool ma.
Yaayam.
Non.
Kii nee na sa
Non, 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 mais am na looy nëbb.
Ku ne am na looy nëbb.
Ku ne am nga sa paan.
Fii ku ne am na looy nëbb.
Moo demee noonu.
Waaye xam nga man la laa, xam nga la laa mënta digérer. Yow nga am looy nëbbal sa bopp, taxaw di yàq sa nawle. Yow yaa gën a bon sa nawle bi. Man Maam Ndiaye de lii ma jaaxal.
Kii bi ma dugal ko.
Yàlla.
Daa am yoon daam xaw.
Am.
Dugal.
Daam.
Waa dugal. Sottil leen ma lii ba pare. Dugal.
Jox ma diw, jox ma saabu bu.
Gaaw leen, yéen laay xaar. Dégg nga Fallou, damay ba ménage, diw yi daa jeex. May maa képp ma la, yow képp naa la. Yow moom doo yëg sax metti ndakate. Yaa ngi dégg, man am naa lu may nëbb. Xabaan mi pat xabaan tonton am na lu muy nëbb loo xam ne bëggul tey kenn xam na am na ñetti doom te seen famille yëguñu ko. Di amoo dara nag, damay fen rek, wóor naa damay fen.
Tey nga dee.
Maam dara ci nga nekk de.
Waa dégg, amoo doom, amoo doom nag.
Dara ci nga nekk de.
Eh, loxo bi.
Sa nijaay am na doom di ko nëbb de.
Fu.
Sa ni looy jël, looy jël.
Doo xoolal boobu baabu ndaw.
E nongo seete ko tablier foofu. Fii ñëpp ay am lu ñuy nëbb.
Sëf man.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke. Waaye yéen rek toog rek naan waaye man temps bi ndax na ma bëmbës laa sol tey, bëmbës.
Xabaan rek man.
Sama ginnaaw gaa ñàkk tooy xepp.
Yow yaa gën a mën a juum ci àdduna mu naan ko def.
Man dama mën a sañ si Ami Ndiaye, waxal ak Yàlla.
Yow tey rek nga def
Ma pare man xoolal personnalité laay sañ si yëre bu diñ, ay yëre 25 000 laay sol. Xale yi xoolal blouson sax amaguñ ko ci seddaay bi. Am na xale yoo xam ne seddaay bi benn blouson la ñu am. Man instant yi maa ngi sama 50 blouson te maa ngi nii su ma paree léegi si maam Bassi laa jëm, damay taal léegi sama oto dem wëri jiwaat blouson.
Fu yaa ma wax ji de fu.
Man dama barki Sëriñ Tuuba am jàllale ko nii jox ko ko.
Barke Alxuraan set set de set
Man xale yi rek laay laaj ndax am nañu blouson. Man seddaay bi pare naa, sama blouson yu bari laa jënd ba man mën naa solu nii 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 di solu nii di solu di solu di solu di solu. Ah xale yi am na ñoo xam ne amuñu blouson. Man maa ngi ci sama 50 blouson. Yaa ngi dégg, 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ma chérie, promo bi nag rëy na. Man tëgg naa promo ci àddina ba tàyyi. Waaw, yow maa ngi kontaan, yow mi def nii Moussa Faye ak madame Faye, yow mi ma def profil, maa ngi lay sant di la gërëm. Promo bi nag musuma gis promo bu magee nii. Man Mame Ndiaye Savon tëgg naa promo ba tàyyi, mais promo bu magee nii musuma ko tëgg. Ku dee ak sa bàmmeel. Promo boo xam ne barki démb laa fi dugal barigo yi, may bi may fecc ndëpp yi barigo yi barki démb laa ko doon tëgg.
Ku jox ma ko fii.
Promo bi diw yu ma de, waaw Cobra sama waa ji kenn du yow. Promo bi jeex na tàkk. Ni may waxee yow, gaam bi laay jaayee 15 000, gaam bu mag bi laay jaayee 15 000 tay, parce que diw yi diw moo fi amul. Diw laa jeexal diw. Diw
Ñaari gaamu 15 000 ak benn gaam bu 10 000, prix bu 10 000.
ñaari gaam koo ko jëndal
Benn prix bu 10 000. Sama gel
62 gaam bu ñaata la boobu? Bu 10 000 la am foofu. 77 369 04 45. Li ma leen wax daal moom bàyyi leen ci xel. Man magama yar, man dama muus, man mën naa toog ak nit muy yebbeeku wax biir privé wax lépp, waaye nag duma la weer. Man duma la weer, mais nag boo génnee di reewantalu man di ma wax ay wax, dama la naan yow xam nga bu baax, man xam naa, waaye duma taxaw naan la yow lii ak lii ak lii ak, parce que xam nga man sama biir bi mooy Sénégal. Man li ma xam ak a bari, man liñ ma nettali ak a bari, waaye comme boo xulloowee nit rek naan ko yow mi nga xam ni waaye yow léegi moo giwin nag nuñ ñu ci dimbali te Yàlla tax, wala Macky Sall jël giwin yëpp tëj leen. Ah yow koo Parce que réew mi léegi ñëpp nee nañ koo waxal mu ne giwin nga. Man ma wax fa dëgg Yàlla, man moom duñ ma xasee loolu. Man moom sant naa Yàlla jul, waaye man buñ ma xasee loolu sa sama fou. Waaye di xasante ay giwin nga, ah, yaa fi defoon lii, yaa fi defoon laa. Ah, te ngeen a bàyyi àndandoo, te ngeen a bàyyi àndandoo te xoolaat seen comportement. Ça va, na ngeen def? Te ngeen a bàyyi àndandoo te xoolaat seen comportement. Yow yëkkati sa livraison yi, ngeen xoolaat seen comportement. Fee fee fee, xool sa jëmukaay, bàyyi àndandoo. Man de fu ma jëm maag sama employé yee ànd. Te xanaa nag nit du jël ay employé ànd ak ñoom ba pare di def lu bon. Man fu ma jëm sama employé yi laa àndal, sama cag-cag yi. Ñun ñooy ambiance, ñun ñooy kaf, ñun ñooy reetaan, ñun ñooy foo. Suñu paree ku nekk làmb sa dox dem tëdd. Waaye pour dem rek ànd na Fanta Mbuub te maa ngi moom ñoo yem jikko. Ndax moom tey jii mun nañoo rayante, mun nañoo rayante, loolu mooy doomu aadama. Mën nañoo rayante laa la wax, rayante. Waaye te maa ngi moom xuloo nañ ko xuloo bu gën a mag ci xuloo yi, histoire bu rëy rëy. Si laa waxoon ne ko bis boo génnee laay fal ma, dinaa jël réew mi soppi ko guerre, live en direct. Lu moom laa ko waxoon. Waaye dégg ngeen, tëkkoonte rek mooy am, waaye kenn du weer moroomam. Loolooy àddina. Waaye toog weer sa nawle, nga ànd ak moom, rayante ak moom, toog weer ko, waxante lu ñaaw. Baleen xarit ak àndandoo, bàyyi leen xarit ak àndandoo. Nga jënd lait de corps Mame Ndiaye Savon yi sax, soo waree wax sa xalaat, toog waxtaan ak lait de corps yi moo gën. Kii dalaa jox xaalis, ana xaalis? Man duma waxagum, man duma waxagum ma publicité kenn dafay ma xaalis. 77 369 04 45, envoyé ko mu ñëw. King laay dégg, ting ma doog a wax ting. 77 369 04 45, 78 418 05 94, gambu 15 000.
Ami Ndiaye, ana lii bu ma la joxoon léegi, da nga kaa jaay bii bu ndaw bi.
77 369 04 45.
Benn diw bu 5000 rek laa soxla.
Am bi yokk naa dosage. 78, waa yokkal boobu rek, ubbi nga ko pare. 78 418 05 94 5. Eh waay, 30 000. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, duma ko waxal. 30 000, 30 000. Yow doo sama entraîneur di entraîneur la ñu lan ah ki neex na de. Ñu fay ma publicité, nee na day xaaj publicité bi. Ménagère moo 10 000 francs, 9 000, 9 900 ba mu mat rek. 77 369 04 45, 78. Waa léegi jël ko ma fay la ko Jaara seen heure. 78, 78 418 05 94. Yow mën ngay jaay.
Bañ a jàpp commencé ko dix yi moom.
Mën ngay jaay.
10 euros bàyyi.
77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote 77 065 66 70. Am yow activé ma noonu nga kay activé ma lii ma animé ba lait de corps yi pare.
Yaa jàpp.
Kan?